Farandoo ak Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr. Yéenekaay yi jàpp ne fi mu ne nii tàmbali nañu guerre bi, te guerre gi jotagul.
Ci jamono joo xam ne ñoom ñaar kenn waratu dem guerre, muy Amadou ak Diouf Sarr, ndax ku nekk ci local yi fi ñu soxlaa base politique ak xool sa doole, dañu laa tëcc tëccal. Donc ñoom ñaar moom, ku ne mënoon naa xëcc moom des ñoom, donte woon contexte présidentiel ak local bokkul, mais local dafay montrer nit ki nan la base am toll, lan la liggéey ci localité am, ban meññiteef la mën a servir pour mu tas ba ci réew mi yëpp. Amadou Ba, Abdoulaye Diouf Sarr, en tout cas comme ni ñu ko jàngee ci bis bi, Abdoulaye Diouf Sarr nee na Dakar am na ñaari candidat. Amadou Ba ne ko bàyyi sama tur, man duma candidat wu dara, yow déclaré sa bos te ba ma laisse-moi tout tranquille. Donc moom bosam fës na, moom Abdoulaye Diouf Sarr. Et pourtant ku siiwul ci wàllu politique di ndaw moo ko tëcc ci élection locale yi. Dama posé démb question bi: kan moo wax waa APR ni leen confiance bi ñu am ci président Macky Sall, Macky Sall mi dëkk Fatick, nekk premier ministre, nekk ministre de l'intérieur, nekk président assemblée nationale bu Abdoulaye Wade, génn am programme bu tudd Dekkal Ngor, présenté ko Sénégalais yi, def meeting am Mermoz fii nii, Sénégalais yooyu wóolu ko, fal ko 2012. Mais est-ce que li nekk ci Macky Sall moom Falaat ko 2019.
Falaat ko 2019.
Est-ce que li nekk ci Macky Sall moom, ñun Sénégalais yi moom la ñu gis ci Amadou Ba?
Wala ci keneen.
Wala ci Abdoulaye Diouf Sarr? Ba tax ñoom ñu foog ni ki war a remplacer Macky Sall ci biir APR lay bokk. Macky Sall ba mu waree remplacer Abdoulaye Wade, dafa génn PDS, dem créer ji APR. Abdoulaye Wade ba muy remplacer Abdou Diouf, nekkul woon PS. Lu tax ñoom ñu foog ni ñoom ki Macky Sall désigné moo war a gagner élection présidentielle yi? C'est-à-dire loolu moo jëkk a nekk gàtt xel. Benn man musumaa gis ñoom ñuy xëccoo ci wàllu structure parti bi pour tabax ay fédération, ay section, ay nangam nangam pour dooleel parti bi. Daanaka politique bu informel rek lañ doon mëne. Donc parti bi yëpp yuqu parti APR ak yuqu coalition Benno Bokk Yaakaar Macky Sall la. Mais du ñu toog Macky Sall tudd leen. Waaye nag wolof day wax ni ku yafal sam kuy ba noppi yow la jëkk a daan. Li am APR dafay refléter juste nit ki daa taxawoon ci kanamu seetu te xamul ni ci seetu la taxaw. Ndax dañu faa am lu ñu fa muur. Jékki-jékki ñu yëkkati loolu. Manifestation yi passé, oto yi doon yëpp nervi yi ci siège boobu la doon déparé. Nervi yooyu ñoo dajaloo waat pour def si ni fi caay-caay ci même endroit bi ñu doon déparé pour attaquer Sénégalais yi. Deretu bopp du mooy mbagg borom, deretu lupp, deretu téegal du mooy lupp borom. Wala fi yàgg naa lii loolu. Xam ngeen ni lii am nii ci siège APR gàcce la. Waaw, ndax justice dana ci wax wala du ci wax? Ndax daañu leen teg loxo wala duñ leen teg loxo wala déet? Donte affaire parti la, ci biir réew mi la xewee. Saagante ndey yi fa am démb, xaañante yi fa am démb, ma ne ci biir réew mi la xewe. Est-ce que yoon dana jóg wax ci wala déet? Donte woon yi fi parti kese la. Lii ñu commencé ni mënut a nekk. Moo tax ma ne lii am assemblée nationale, muy loi yii ñu bëgg a yóbbu jeudi suba ak jàmm, nañu ci gaaw ñu xam ñuy dem ci élection yi. Te njaw dese ni naw xambin, parce que am na ci yi ñu yóbbu assemblée nationale yu mën naa indiwaat leneen, ajouté wu waat ci fii yi fu APR yi toll. Bu ma doon dénk man président Macky Sall tey, dinaa ko jox raison ci ñaar soog ko dénk. La mu ni woon nii oui nii non, histoire jox na ko raison.
Tout à fait.
Parce que bu teeloon a wax oui wala non, mais waa APR tas tas dëkk bi. Ba léegi bi ma ko joxe raison mooy la mu fi indi woon parrainage ba 2019 ñu am cinq candidats, ku nekk di tëbaka dal. Ca la tey yaa ngi ci 40 et quelques candidatures déclarées, 50 daanaka. Mais ñii naw la wuñu Sénégalais yi. Donc Macky Sall dafay am ñaar ci côté boobu. Fi ma koy conseillé nag mooy dinaa xaw a jël tuuti ci Ahmed Khalifa Niass, ni ko gëmal te dóor. Waxuma ko ci Sénégal parce que nguuram day jeex, waxuma ko ci gestion réew mi parce que nguuram jeexal na, du nekkaat candidat. Mais ci biir partem la mu waxoon nii oui nii non pour moytandi ko pëccëxoo bi nekk ci partem. Keroog bi muy def discours am dañu: je suis toujours le président de la République du Sénégal, mais il est toujours le chef de l'APR. Même bu nekkatul président, APR moo ko moom, moom moo ko créé.
Mais faw mu gëmmaat dóor, parce que lii commencé am ni ci gars yi nii. APR donc fi mu ne am na quatre ou cinq candidats déclarés. Mame Boye Diao bu max nañu ko ni ko yaa koy doon. Moustapha Diop nee na man la. Amadou Ba nee nañu ko yaa koy doon. Mbaye Ndiaye démb wax na ba yàgg mu am kenn ku mu dóor.
Abdoulaye Diouf Sarr.
Waaw, Mbaye Ndiaye dafa wax démb am mu loxo bi tëpp, xaw ma ko mu mbéj. Yooyu day jox Macky Sall raison. Foo mu gëm moom itam dóor pour mën a recadrer ñi nekk ci partem.
Est-ce que finalement, peut-être laaj lay doon, laaj contribution, mooy finalement dafa war a moom imposer son choix, quelles que soient les velléités des uns et des autres, parce que quand même ku ci nekk da nga ne ni man maa gën a légitime. Xam nga, Amadou Ba te dira légitime naa parce que yàgg naa ci parti bi. Ci ña ko sos laa bokk.
Et puis homme d'état la aussi.
Waaw, xam naa état, yàgg naa ci nguur, nangam ak nangam, mu ne la c'est légitime. Mais li valable ci Amadou Ba, mais noonu la valable ci Ablaye, ci Ablaye Daouda Diallo.
Diouf Sarr. Ablaye Daouda Diallo.
Noonu la valable ci Ablaye Diouf Sarr, qui quand même connaît l'état.
Boun Abdallah Dionne aussi.
Hein?
Boun Abdallah Dionne aussi.
Boun Abdallah Parlons même.
Boun Abdallah Dionne. Non, pour am Boun Abdallah Dionne wane na lam man. Non, wane na lam man.
Mais attention, attention, li tax may laaj loolu, Mansour, mooy ñooñu ñu tudd ñëpp, ay Boun Abdallah, ñoom Mame Boye Diao, ñoom ñeneen ak ñeneen. L'arbitre central finalement, Macky Sall la war a doon.
C'est Macky Sall.
Est-ce que comme li ngay wax gëmmal dóor boobu, warul na ni maintenant amul négociation, amul discussion, amul sax démocratie, choix bi ca na ma jot a jàngat ci ñi ma wër, diw lay doon, imposer ko? Est-ce que bu boobaa bu imposer un choix, quel que soit ce choix, muy Amadou Ba wala muy keneen ak keneen, choix boobu finalement seen biir ñoom duñ ko contester ba far tas APR te àgguwuñ sax ci Benno, parce que Benno moom tasu Benno moom mu ngi nii may seen.
Mais Birahim, lu caaye neex neex ci kaw garab, yàgg yàgg wàcc. APR parti pouvoir la, mënul fexe fexe ba bu Macky Sall defee choix am du am ñu contesté. Parce que xam nañu ni Di waaw, unanimité mënut a am, te xam nañu ni moom du nekkaat président.
Unanimité mënul am.
Donc dañuy daal di feddi kéew. Candidature Mame Boye Diao dañu ko puus. Moom ba léegi waxagul de. Ay nit yu jigéen loolu Macky Sall te xejji te foog ne am nañu doole. Ñoo ko puus. Ni ko bëgg bañ da nga koy doon. Moustapha Diop la même chose. Te ñooñu delluwuñu gannaaw parce que xam nañu ne yat bi leen di dóor, ki leen koy dóor après élection présidentielle yi dootul am xëy na pouvoir boobu. Wala ci biir parti bi la koy am muy Macky Sall, te bu boobaa parti bi dafay néew doole, dafay tas. Donc loolu daf ciy joué waale. Yëpp daf ciy joué waale. Mais li ci am solo mooy Birahim yokkaat ci nii waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Comme li nga wax sànq, il faut mu jël décision. Ñoom jox nañ ko carte blanche. Carte blanche boo xam ne nag Waxuñu li ci biir vestiaire yi.
Te du ñëpp. Te du ñëpp.
Waaw, moo tax man la waxuñu li ci biir.
Lu tax nga ne Boun Abdallah Dionne wane na lu mu mën?
Boun Abdallah Dionne wane na li mu man parce que nekk na premier ministre ñaari yoon ci 12 at. Wane na ko.
Waaye tamit nekk na directeur de campagne de.
Nekk, waaw.
Ba ñu gagné.
Mais xam nga directeur de campagne boo xam ne, Birahim, démocratique dañ ko contesté parce que laataa ñuy dem ci parrainage bi moo annoncé cinq candidats.
Annoncé pourcentage.
Ñu jógee fu mu annoncé pourcentage bi Macky Sall di gagné. Mu doon élection yu Sénégalais yi wala ñu ëpp bokk ci démocratie wala parti opposition yi di contesté crédibilité élection yooyu. Jamono jooju Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre de l'Intérieur. Benn Abdoulaye Diouf Sarr foog moom itam respecté Sénégalais. Abdoulaye Diouf Sarr ak li mu ñu wan ci Covid bi, Covid bi li ñu fi détourné ci ay milliards. Abdoulaye Diouf Sarr gestion ñaari hôpitaux lakk fi, ñuy dénombré 10 xale ak nangam yu faatu Tiwaawan, ñeenti xale yu faatu fii ci ay dispensaire wala centre de santé yu ñu transformé hôpital niveau 2, te technicien yëpp ni loolu mënut a nekk parce que waajaluñ ko ci construction ni installation ni autre chose, te ñaari lakk yëpp ñu ni courant mooy li ko sabab. Ñu donc dénk la xaalis Covid, surveillé woon na muy doxe ba am ay tenue médecin yu ñuy jënd lu sax ñu dem jënd ay blouse yi ñuy pyjama, jënd lu ay médecin blouse, ñu dem jënd pyjama. Ba léegi Sénégal yi di laaj xaalisu Covid bi, mu def échec total. Ñu dem ba ci digg bi, ñi mu àndaloon ci liggéey bi gis gestion am ci ay docteurs yi démissionné, mel ni docteur Aloyse Diouf. Ñu dem malgré loolu lépp mu génn ci dem ci élection locale.
Kii Bousso.
Waaw, Bousso itam démissionné. Ñu ngi koy nuyu de passage di ko féliciter ci livre bi mu bind. Nga xam ne bala ngaa xam jalgati gi am ci Covid bi, mais nga lire téere boobu Bousso bind. Ñu génn ci loolu dem ci élection locale yi. Benn jeune socialiste Cartonné ko fi mu dëkk, nekkoon fa maire, moom am pouvoir yëpp. Te nga taxaw ni Sénégal yi man la Macky Sall war pour mu jiite Sénégal. Abdoulaye Diouf Sarr ñun ñoo ko jox Sénégal.
Lamine Senghor, ci point boobu la ñuy dugal.
C'est li ñu naan Candidature à la candidature la.
ci bu naree neex baxee xeeñ.
Il est candidat à la candidature.
Dañ ko xaar.
C'est vrai que ku ci nekk nag ci ñoom am nga point noir wala am nga peut-être luy gàkk, lu mën a gàkkal sa candidature. Pas seulement au sein de l'APR, mais aux yeux de certains Sénégalais. Xam nga li nga wax ci gestion Covid bi, donte nag ci rapport bi dañu ne ni deful, waaye dañ ne ni moom moo jiite lépp, quoi qu'on puisse dire. Donte deful, gisuñu fu mu defee wala nu mu kiyee, ñu setal ko, mais teewul gestion la ñuy globalement moom la ñuy critiquer ci wàllu woowu. Donc point noir lay doon ci moom.
Ko yàlla tey su ma jalgati woon ci sama kàddu, ma fakkastalu, bu ñu ma woo waale la. Pourtant maa wax. Lan moo la ci dugal? Parce que yaay sama kilifa. Pourtant tey bu ma doon dem ngay dem, fii la ñuy bàyyi plateau yi.
Dëgg la.
Lan moo tax ki ko moom génnul? Lépp Diouf Sarr.
Ok, Lamine Senghor, yow Mansour, foofu la ñuy dugal tàmbalee waxtaan bi ak suñu gan di Pape Omar Diagne. Fàttali mi ngi bokk ci APR. Pape Omar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Mooy ñaan.